Hama ba un wara un alifun summa ha mimul mujjal faydu Tiijaan in la ñuy naani. Képp ku cey gam ci baay Baraama doo dox di laaj, dañ lay teral dalay solole gaayi Tiijaan. Muslu leen yi ma leen tere, konte da ngeen fef danaaw baleen tayal baleen juuyoog gaayi Tiijaan. Bul sànk say éer sama waaji, konte du ngeen niil, jublu leen buur budul ubu yéen gaayi Tiijaan. Sax ci julleeg jàng tey wirda, bul defaatal dara, har fu julleeg jàng ñooyam gaayi Tiijaan. Maa waaru, maa waaru cey, maa waaru ndax du ngeen seet, du ndem ba lépp ne feet mooy Seyxu Tiijaan. Barhama ci njëlbeen moo doon abi lanbiya, ci mujj gi mooy abi lawliya i Tiijaan. Omar santal Yàlla tey sant bàyyi asak daam, moo ñu nandal moo ñu jënaleeg Seyxu Tiijaan. Moo ñu koyal moo ñu jàngal ba ñépp dañuy yéem, moo ma tey ba mën a jër rey gaayi Tiijaan. Waa faasa ngay toog di seento ay na maa di koy noon, Barama jët faydu di ko jox un lu soodaan. Ba am nga barrun la moom lay baaxale bépp jaam, raaga raxmaanu la mooy lii jàlla Tiijaan. Hëm nga hëdi la moom lay jubale bépp jaam, liif nga Allahu la mooy lii jës bu Tiijaan. Miim nga manaanu la moom lay xiiwale bépp jaam, yaa xam nga yusrun la am nañ leeri Tiijaan. Lii fam gu jakka ga aadul la coy lii doy na waar, mooy suñ xibla moo ñu nandal leeri Tiijaan. Waxuma dëggam gaañi yéen, seet leen ko te seetantal, kon ngeen xam ne baayu moo yor mbooti Tiijaan. Seyxu Tiijaan baxru lan waari, xatmul lawli yaa xatmul xatmi, moo de baay moo doonu Tiijaan. Bakkal ma Baraama yow baaba cam, bakkal ma baay moo ñu jëf bu moo ñu kowel ci un lu erfaan. Bakkalen bakkalen Barhama, gaañaa ngi koy jiin wanta waaja duñ ko wane mooy ruuxu labdaan. Yow Yàlla ñoo ngi lay ñaan ci barke baawu Baraam, nga may ñu mbaa gu ñuy hiim bañ den di ñeetaan. Ñi toog tàllal de ñaan ci barke heewu Baraam, hidayatan waqi nan ñi sax di kontaan. Musal ñu mosal ñu màggal ñu ci miimu Baraam, ci yaagayus ron wayum nan barke Tiijaan. Ci liifu Baraama lañ sàkkoo nga tampe ñak bàyyi yow Yàlla ñuy ngën ci xeer ci baaxu Tiijaan. Jullil ci yónnent bi julli goo xam ne day wéy de wéy, julli asal moo ñu xamaloon gaayi Tiijaan. Baleen da ŋàññi saawaay, baleen da yedd saawaay, ci kaasu sawku lañ naan ñun booru Tiijaan. Kuusi koosul la ay kaas la yu ñuy naane leer foofu la faydu ba doon waamee gaayi Tiijaan. Seexi Siise ñoo ngi lay ñaanal ci baaxu Baraam, fan woo gudd ak wet gi yaramee gaayi Tiijaan. Amiina amiina yéen gaañi wax leen na amiin, Yàlla Yàlla jox ñu lu ñu doy barke amiin. Warlu naa kuy jàng sama woy wi mboole mi haajoom ci baaxu Barhama barkeb Seyxu Tiijaan. Sant naa Barhama tey sant Muhammad Faatu Jóob ñu ngi may yëral damay tuddale gaayi Tiijaan. Yal na Yàlla fay leen faj seen haajo ci barkeb Seex, yal na Yàlla jox ñu lu ñu doy barke Tiijaan. Barhama barkel ñu baaxal ñu guubeef lañ la ñaan notol ñu noon yi boo baax yow xawsu Tiijaan. Dollil ci faydu bi yow Barhama dollil ba tey ñi sant ngay dolli ñun dañ nañ ci naanaan. Dañ nañ ci naanaani ñun dañ nañ ci xaaraani fenn kaay leen ci sëgganaan gi gaaw yéen ahlu Tiijaan. Wilaana wallu ci kawteef coy walum gee ka foor ñi mandi tey sikara tëgg baay Seyxu Tiijaan. Dam ka ngay dindi nooneel gaaña kenn dootu ŋaang soppeb haadi baay ba soppeb xut bu rabbaan. Sëriñ Ibra Faal mi moo topp ci taawa baay Sëriñ Bay mu baa mi moo naan jox ñi ñi naan.